Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi.
Mu ñëw nag ci salaatu ala nabi, mu ne: ama salaatuna ala nabi alayhi aska salawatillahi alxayi, fa shiddatu shawqi lahu maa ittibaax sunnatihi samratuha wal intifaax. Nee na bu ñëwee nag ci salaatu ala nabi, ngën jaa sellu xéewal ak sunu borom mi nga xam ne mooy aji dund ji, yàlla na nekk ci yonent bi salaatu alayhi wa sallam. Lan mooy ay meññetam? Mu ne samratuha, nee na fa shiddatu shawqi mooy mbëggeel gu tar ak cofeel. Képp ku koy bëri looy def, daf lay yóbbu ci nga gën a bëgg yonent bi, gën koo sopp sopp gu tar. Loolu lay defal jeexitalam. Yonent bi nag, ku ko bëgg-bëgg yàlla, ku ko jege jege yàlla. Waaw, te boo ko bëggee mu bëgg la. Xanaa bu la bëggee kañ fu mu dem yóbbaale la, ndax al mar'u ma'a man ahabba, loolu jàng nañ ko, te yonent bi moo ko waxoon, te saxaaba rek la ko wax. Te kooku mu ko waxoon, lam ko wax mooy passeport àjjanaam. Ah, mooy passeport àjjanaam. Ah, kon buñ ne day yóbbu nit ci yàlla, mënees na koo nangu, mënees na koo nangu bu wér. Ndax am na feneen fu sëriñ bi wax ne, dama xamatul ba tey ci téere bi la, mu wax ne tooni anil murabbi li jazbil fata li qurbil xibbi. Loolu am na fu ko sëriñ bi waxaat ci biir. Waaw. Boo demee sax di nga am fu mu fekk fu muy wax ne: amma salaatu ala annabi muhammadin xayra bani lu ay fa huwa ajjalu ma tamasakta bihi baxda aada il fardi faltanta bihi. Nee na ki nga xam ne moo gën ci banu lu ay, lu ay mooy neuvième maamu yonent bi. Nee na julli ci kooku, nee na mooy gën ji loo xam ne nit bu jullee farata ba noppi war na koo mën a def. Waaw, war na koo mën a def. Mu ne qad nasa cheikhuna sanusi sharif radiya anhu dahra rabbuna latif. Nee na cheikhuna shanif sanusi, surtout yonent bi la. Nee na yal na ko yàlla gërëm, wax na ne bi annaha tu'ni anil murabbi, nee na doy na ci ki yare di yóbbu nit ci yàlla, li jazbihi, ngir mu ñoddee ko alfata taalibeem bi, li qurbil xibbi, ngir soppe, ngir jegeloo ko soppe bi te mooy yonent bi salaatu alayhi wa sallam. Nee na salaatu ala nabi. Waaw, gis nga fii dafa def ne foofa daf ne allazi huwa nabiyu. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nee na mooy gën ji, nee na doy na tooni anil murabbi, doy na ci sëriñ bi yare, li jazbihi, ngir mu ñoddee ca alfata taalibeem, li qurbil xibbi, ngir jegeloo ko soppe bi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxiya aydan, bokk na ca ba tey, tasturul uyuba, dees na ca suturaale ay ayib, bàkkaar ak toj-toj yi nit kiy def yépp, toj-toj yu bon, musiba bu nit mën a def, bu fekkee day bëri salaatu ala nabi, sun borom dees na ko suturaal ba musiba ya kenn du ca xam dara. Bu feeñoo nit du sori. Loolu salaatu ala nabi daf koy def. Toj-toj boo mën a def ci àddina nag, moo tax nga dégg sëriñ si ñuy tuumaal fii yépp ñuy def toj-toj ni ñëpp, parce que ay nit lañ. Mais lu tax du sori mbaa muy gaaw a fay? Julli gu ñuy julli ci yonent bi salaatu alayhi wa salaam daf leen koy may. Wa yaxfirullah bihi biha zunuba, yàlla des ciy jéggale ay bàkkaar. Sa bàkkaar lum rëy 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 rëy, salaatu ala nabi daf koy fomp bam set wecc. Wa annaha kal xeqi fil ajri kama taqdil xawaaija lazi laha intama. Nee na nga fekk kuñ jàpp jaam nga goral ko noonu mu mel. Nee na salaatu ala nabi daf koy defal nit, maanaa yool boobu nga cey jëlee, boo fekkoon kuñ jàpp jaam nga jënd ko goreel ko ba mu dem yoonam, yool boobu ni mu rëyee, nee na salaatu ala nabi des na ko ca amee ci yoolu ku koy def. Ba pare des cay faja ay aajo, aajo boo am lu mu rëy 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 ak loo mën a bëgg ci àddina, bëri salaatu ala nabi mën na la koo may, mën na laa fajal say aajo. Wa tuusil abda ilal jinaan, day yóbbu nit àjjana.
Waaw, luy yóbbu nit àjjana nag mën na ko yóbbu ci Yàlla xaddan ëllëg. Wa tadfaxu anin niiraal, day jañ safara. Wa annaha naka moom tunawiru zawahira, salaatu ala nabi day leeral biti, day leeral say mbir, day leeral say jëf, day leeral sa jëmm, day leeral sa néeg, day leeral sa dëkkuwaay, day leeral lépp loo sóob boo koy bari daf koy leeral. Dana leeral ba leeral yaramu nit. Ñi koy bëri li ñuy def yépp foo leen fekk dañuy xees pecc, bu ñu xeesuli dañuy leer ba mel ne luy tàkk. Ñi koy mel noonu ñëpp salaatu ala nabi moo leen koy bëri lu mu leen koy def, moo wala moo ci gën a gaaw. Ala ittifaaqil qawmi wa saraira, ci ñi nga xam ni ci dëppook borom xam-xam yi ak secret ya ci ne. Wa annaha naka salaatu ala nabi tuujibu yowmal xaqi, bésub dëgg ba te mooy bés penc, dana sabab shafaatal Muxtaar, rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xayrul xalqi, gën ji mindeef, gën ji mindeef. Loolu defe naa Abi Hurayra moo ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan moo gën a yey ci sa rammu yowmal qiyaam? Mu ne ko ki nga xam ni mooy bëril salaatu ala nabi. Kon loolu salaatu ala da koy def, day waral yowmal qiyaam bu ñëpp jàqee ba tiit ba nga nar a sanku, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga doon tudd mu ñëw fekk la fuñ la war a toroxalee, mu ñëw ne bàyyi leen ko ndax daf ma doon bàkk. Inna alladi xawat min al manafia, la mu làq ci ay njëriñ, huna fii ci àddina, waxanaa ak fa la ñu jëm, faata jamihil jamih, mbooleem aji boole ji faat na leen. Lu ci waay mën a wax mbaa mu di ko tudd ci darajay salaatu ala nabi, ñu naan lii la mën, lee la mën, salaatu ala nabi wees na loolu. La nga waxul wees na ko, mën na ko. Fa kullu man adaamaha fi kulli ayn, képp ku taqoo salaatu ala nabi saa su ne, fa innahu aqaza bi xablil matin, kooku moo jàpp ci buum bu dëgër bi, moo jàpp ci buum bu dëgër bi. Xablil matin mooy buum bu dëgër bi. Qad sanafal axyaar fiha kutuba, borom xam-xam bi bind nañ ci ay téere nafisatan yu sell, wa kulluhum qad sawaba, bu nekk rek maanaa bu jub la. Amma kitaabu cheikhina najib ani allazi yudaa bi nafi tiib, faqad xawa ma'a ixtisaarin kulla ma faraqahu almusannifuuna alquddama, Tuuba liman yaqra'uhu mu'abbida li annahu yakuffuhu alhawla gadan, lakinnama dalailu alxayraat laysa yumallu minhu fi alawqaat. Ama alkunuus fa huwa xayru ma qara abdun yaruumu an yanaala zafara, wa nubzatu alqutbi alwaali abdi salaam afdalu mal fata bihi raama almaraam. Fa ay taalifin aqasta mudmina lahu alqiraata fa yuliika almuna. Fa ayu ma laazamta min zi salawaat fa anta taxtawi bihi xayru silaat, is kullu waxidin min almusannifin baxrun yafuuru mawjuhu fi kulli ayn. Kon gis nga wax yim ci teg ci ay wax yu am solo yoo xam ne yëpp ci salaatu ala nabi la jëm, yoo xam ne ay téere yuñ ci bind, muy nafxi tiibi, muy ba tey kunuuz, muy dalailul xayraat, muy nubzatul qutbi. Nee na yii yëpp ay borom xam-xam yu àgg ci Yàlla, àgg ci fañ war a àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo bind ay téere di wax ci salaatu ala nabi. Nee na seen téere yooyu ak seen taalif yooyu boo ko jàppee, loo bëgg ak foo bëgg a àgg mënees na ko ca am, te boo ci jàpp rek mu war laa mën a doy, ndax ku nekk ci ñoom géej la goo xam ne day duus ay ngëneel, boo ci jàpp rek mu doy la. Kon lii ci ngëneelu salaatu ala nabi la bokk. Kon mënees na cee demee ci Yàlla. Waaw, mu ngi mel ni ñu ne la vélo mënees na cee demee Kaolack, waaye ndax day tax nga bàyyi fi oto? Luñ gën a xam ci dem Kaolack, vélo wala moto wala oto wala gaal boo jógee Dakar. Kon yooyu dafa mat a bàyyi xel, te lu nekk ñu teg ko palaasam, te xam ne salaatu ala nabi dafa am palaasu boppam, te du dal ci jëmmi Yàlla, ci yonent bi lay dal. Waaw, yonent bi lay bàkk ni laa ilaaha illa mel ci Yàlla, salaatu ala nabi mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñu xam ko dafa baax lool, te ñu xam ne tawxiid ak laa ilaaha illa ak wane Yàlla, nitu Yàlla koy def, te mu ngi koy defee ci laa ilaaha illallah. Waaye ñu xam ne nit ku mat ci Yàlla Xam yooni Yàlla yëpp te am ci ndigal. Waxuma la nga ñëw jébbalu ci moom, waaye boo ko rombee mu xool la, nga xool ko rek, bu ko neexee mu defar la ci Yàlla te du la jox benn sikar te doo dugg biir këram sax nag. Ndax dégg nañ ci ba tàyyi ku mel ni Xukasha, ku mel ni li ma la wax sànq ci yonent bi, xaddis boobu, al mar'u ma'a ahabba, ku nekk ki nga bëgg moom ngay nekkal yowmal xiyaam. Boo demee ci sababuk wax jooju yonent bi wax, wala Xukasha ko bi yonent bi wax ci ñi nga xam ne ay mutawakkiloon lañ, da nga xam ni nit mënees na ko warul àjjana ci dara. Yonent bi salaatu alayhi wa sallam moo ñaanal Xukasha rek mu bokk ci biir kuréel googu noonu. Fekk na yonent bi daf doon wax naan ñi nga xam dañ bàyyee seen bopp Yàlla cër biñ am. Kooku dégg ko mu neex ko rek ak na ñuy duggee àjjana, mu ne ko yonent bi ñaanal ma mu bokk ci rek, mu ne ko ñaanal naa la, bokk nga ci. Képp nag mu bokk ca. Kon lii rek fi ne, Yàlla daa tëlewul dara. Comme ñu bañ mu gën a gudd, mënees na ko yemale fii ba lu aajowoo leeralaat incha Allah ñu def ko. Su ko defee nag, nit ki day xam ne ndax laa ilaaha illallaah rek ay zikkar déedéet, ndax moom rek lañu war a tudd déedéet, waaye mooy kalimatul fard, mooy baatu farata bi, mooy baatu farata bi, moom rek la ñuy wooye kalimatul xaq, moom la ñuy wax kalimatul ulya, moom la ñuy wax kalimatu saada, moom la ñuy wax kalimatu tawxiid. Loolu beneen tur Yàlla amu ko, benn amu ko, waaw, benn amu ko. Waaye du moom rek lañu war a tudd déedéet, du moom rek. Waxuñ ne tudd leen ko moom képp, bu leen tudd leneen, wala Yàlla amul yeneen tur, ndax walillahi al asmaul husna fad'u biha, ndigal la, fad'u biha, ndigal la. Yàlla am na yeneen tur mu rafet lool, bu ngeen koy woo, woo leen ko ci tur yooyu te ñaan ko ci, bu ngeen koy ñaan. Te baatu laa ilaaha illa bi ma la doon wax, laa ilaaha illallah, am na fu mu wax ne bi mu tuddee baat yépp ak turi Yàlla yépp ba mu jeex, dana am yu ma ci andi, daf ne laakin kulluhum majmuun fi zikril fardi. Nee na turi Yàlla yi ma la wax yépp ak luñ ne nit daf ko war a tudd mbaa war koo sikar, nee na ñoom ak seeni ngëneel, nee na yépp mu ngi ci dajee ci baatu farata bi, ci la dajee, te mooy laa ilaaha illallah, yépp ca la dajee. Kon laa ilaaha illallah ëmb na lépp, te loolee salaatu ala nabi ca la bokk. Moo tax mu di la wax ne wa azzamu basmalatan wa xawqala takbiratan azbala wa xamdala qul wa salaatan wa kazaaka xasbala wa misluha istigfaaratun muttasila wal kullu minhunna laha fawaid maxsuusatun biha liman yujahid wal kull minhunna laha asrar kashafaha fi suhufi al axbaar. Nee na waaye laa ilaaha illallah bu jàllee nag, nee na ba tey jaamukati Yàlla yi ak borom xam-xam yi joxe nañ ndigal ci di tudd basmala, di ko màggal. Danañu màggal suñ borom ci tudd basmala, mooy bismillah rahmaani rahim, bëri luñ koy def. Kon basmala ci li muy dox kenn mënu koo wax. Waaw, laa ilaaha illallah mën na lu basmala mënul, waaye cheikhu bu xam Yàlla te Yàlla xam yoon yi suñ borom yi mën naa jàppaloo nit basmala ngir yóbbu ko ci Yàlla. Te waxaguma la salaatu ala nabi, waxaguma la sax ci darajay salaatu ala nabi. Basmala rek mënees na cee yóbbu nit ci Yàlla. Moo tax daa am loo xam ne kon warutoon jar coow, basmala képp mënees na cee yóbbu nit ci Yàlla. Wa xawqala ak xawqala mooy laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Yonent bi nee na kanzun min kunuzil janna, ci kanzu yi kunuusi àjjana yi la bokk, mooy ci trésor yi àjjana yi ci la bokk. Takbiratan di allahu akbar wala allahu akbar kabira. Waaw, xeetu takbir yooyu yëpp nit ki bëri lu mu koy def. Gis nga booy def baqiyaat saalihaat sa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar 33 wala 25 dafay ñëw wala lu ko yées. Kon zikar la. Waaye yii ma la wax yëpp ak yi ma lay wax ay banqaas lañ ci laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah mooy garab gi, te banqaas bu nekk na ak sa fir yu bopp. Kon am ci banqaas yi di lekk mbaa ñu witt di la jox ak nga am garab gi ji ko sa kër ba mu génne la ay meññet bu ci gën. Xasbala Mooy auzu billahi min asheytaan rajim wa hamdala alhamdulillah ak xeetu alhamdulillah yépp, xaq xamdi hamdan kasiran tayiban mubarakan fihi, yooyu yëpp ba mu jeex. Qul wa salaatan ak salaatu ala nabi, xeetu salaatu yi bañ jeex bari na, bari na ay salaatu ala nabi. Boo jàngee dalaa'ilul xayraat da nga ko ca fekk. Wa kazaka xasbala xasbunallah wa nihmal wakil wala xasbiyallah wa misluha ak yu niroog yooyu. Istigfaaratun lu mel ne astaxfirullah ak xeetu istigfaar yi bari nañ ba ci saydul istigfaar nga xam ne astaxfirullah yëpp mooy seen sang. Allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani ba mu jeex. Istigfaar yëpp mooy seen sang. Bu la neex nga jàpp ci astaxfirullah al azim allazi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum, yooyu yëpp. Nee na wal kullu minhunna laha fawaid, bu nekk ci yii rek am na ay njëriñ maxsuusatan biha limam yu jaaxit ci képp koo xam ne yaa ngi farlu tey góorgóorlu ci yoon Yàlla. Nee na bu nekk ci am na ay mbóoti boppam yoo xam ne am na ko, ñu jagleel ko ko. Kon la ma la waxoon ne la laa ilaaha illallaah mooy garab gi, yi ci des mooy banqaas yi. Bu ma la bëggee wax ne la bu nekk am na mbóoti boppam, tekkiwul ne daa am lu laa ilaaha illallaah amul, waaye dafa mel ni laa ilaaha illallaah mooy kër gi ñu tabax ci bâtiment, bâtiment bi am ay néeg, néeg bu nekk ñu denc fa xéewal, néeg bu ne ñu denc fa xéewal. Nga bëgg a ñëw nag ne yow saal bi mooy salaatu ala nabi ci misaal, nga ni saal bi wala salaatu ala nabi nekk néegu borom kër gi, ndax ci yonent bi salaatu alayhi salaam la jëm te mooy borom kër gi, mooy kilifay kër gi, moom lañ ko dénk. Nga ni néegam moo gën kër gi ci misaal. Waaw, loolu mën naa am, loolu lay xaw a niru. Waaw, li ma bëgg a wax rek mooy néeg bu ne am na ay xéewalu boppam, te borom kër gi moom faw mu am ci néeg bu mu dëkk, waaye néeg bu ne xéewalu boppam. Laa ilaaha illallaah nag moom mooy kër gi ci boppam. Ba tey mu ne bu mu doon ci ñoom wal kullu minhunna laha asrar kashafaha fi suhufil axbaar. Nee na bu mu mënti doon am na ay secret yoo xam ne am na yuñ ci yootal ci téere gaa yu baax yi. Wal kullu minha qad bada laha thamar fa kullu man lahu jana naalal watar. Nee na bu mu mënti doon ci, nee na am na ay meññet. Nee na képp koo xam ne witt na ci meññet yi, ndax waxoon naa la ay banqaas la yu jur ay meññet, nee na da nga am fajub aajo, naalal watar. Léegi nag mu mel ni daf lay yim la tuddoon, daf leen di wax bu nekk seen njëriñ. Mu ne fa samaru taxliil, njëriñal laa ilaha illallah, nee na tawxidun samma, mooy wéetal Yàlla bu kawe. Lil aarifiina qaalahu man alima. Nee na loolu la aarif yi wax, ñi xam Yàlla nee nañ ko bëgg am tawxid jàppal laa ilaha illallah. Tawxid nag lu ko gën, lu ko gën ak lu cay yóbbu nit lu dul laa ilaha illallah, lu ca gën a gaaw gën caa gàtt, Yàlla digle ko, digal ko ay yonentam, ay yonentam digal ko seeni ñooñ lu dul laa ilaha illallah. Nañ ko wax. La ci des nañ xam ne jagle la boo xam ne suñ borom mooy wan darajay nitu Yàlla ak dooleem ak cër bi mu ko may ba fu ko neex jaar. Mu ne li anna tawxida zawi takallumi hawaahu kullu muminin wa muslim. Nee na tawxid gi nga xam ne nag mooy tawxidu mboolem ku gëm Yàlla, képp ku gëm Yàlla tey jullit rek, ba nga ne gëm naa Yàlla, Yàlla am na, Yàlla kenn la rek, am nga tawxiid. Tawxiid ay degré la, waaye ku ne gëm naa Yàlla rek am nga tawxiid. Loolu nag boo xamul Yàlla nag te gëm ko, loolu tawxiidu takallum la. Boo ko gëmee nag jàng ay waxam ak yépp, waaye nga fexe ba xam ko moo ko gën, loolu la ñuy tuddee tawxiidu taaruf. Loolu duñ ko jàng, loolu dund ak tërbiya ak dem ci Yàlla moo koy maye. Waaw, loolu ndax ci salaatu ala nabi lañ ko wax? Déedéet. Mu ne samaru takbirin wa xamdin qad jalla taadimuhu wa shukruhu jalla alla. Nee na meññetu allahu akbar mooy sant Yàlla ak màggal Yàlla. Waaw, sant ko ak màggal ko, loolu mooy allahu akbar, di joxoñ Yàlla di ko bàkk. Amoo morom, amoo morom. Allahu akbar mooy amoo morom, amoo morom. Koy wax amul morom, kenn la fi, moo fi mën. Allahu akbar loolu lay tekki ci Yàlla. Ni nga koy defalee sa idole mooy koofan Yàlla, moom it Bu fekkoon dees koy seppi ne mbër la, ñu di ko seppi ci biir mbër yi, allahu akbar lañ koy bokk na ci bàkkam yi gën a rëy. Te mënees na cee dem ci Yàlla te laalaguñu salaatu ala nabi. Allahu akbar rek mënees na cee demee ci Yàlla. Mu teg ci ne wa quwwatu rajaa, des na ci daraje allahu akbar, Yàlla des na ci dëgërale yaakaar, wa taxbiibu ak cofeel. Fa inna kullu muhsinin mahbub, képp koo xam ne rafetal na nam koy defee nag, dana nekk koo xam ne ku ñu sopp la. Amma alladi yura simaar alxawqala inda aljamix wa simaar alxasbala tawakkulun alayhi maa tafwidi ilayhi wa siqatu quz qaridi fa tantafia. Nee na lu mel ni meññetuk laa xawla wala quwwata ak xasbunallah wa nixmal wakil wala xasbi allah, nee na waxal ne mooy tawakkulu ci Yàlla, mooy wéeru ci Yàlla, mooy joyal say mbir sa borom, ba pare mooy dogu. Dogu day maye dogu, day dëgërloo nit ki, dëgëral yaakaaram, ba pare loolu la xawqala di def. Laa xawla wala quwwata ak xasbunallah wa ni'mal wakiil. Buñ bañoon mu gudd, dinañ si andi ay xissa ci yonent Yàlla Ibrahim ak ku ñuy wax Juray ji ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare Uhud. Déjà vocal yaa ngi gudd sax, wax dëgg Yàlla. Borom téere ba daa wax ne kaana allahu wala shay'an maahu wa huwa al aana kama alayhi kaana. Loolee rek moo ko doon firi firi bu gàtt, dama naan la Yàlla rek a fi ne, moo fi mos a nekk, dara mosta dolleeku, dara amut. Te nam nekkee woon démb nga xam ne booba dara amagul, noonu nga xam ne Yàlla rek a nekkoon, ñu ne dara amut, ba tey jii noonu la nekkee, te ëllëg noonu lay nekkee, dara amut te dara du musa am. Amul luy yokk ci Yàlla, amul luy wàññeekoo ci Yàlla, Yàlla rek a fi ne. Wa huwa al aana kama alayhi kaana, nam nekkee woon démb nga xam ne càppaa cóoli la, noonu la fi nekkee ba tey. Loolee nag la ko melloo, la ko jëmmoo ci kàddu mooy laa ilaaha illallah, moom képp daa doy sëkk. Nga xam ne bu ñu doon wax tàmbalee ci Yàlla yem ci Yàlla, loolu la. Amul luy yokk, amul luy wàññi, te ginnaaw Yàlla dara nekku fa. Ginnaaw Yàlla dara nekku fa. Moo tax Cheikh Moussa daan wax ne laa ilaaha illallah bu amoon sant wahdahu la sharika lah, fa ma za ba'dal xaq ila dalal. Ginnaaw Yàlla lu fa ne neen, ginnaaw Yàlla lu fa ne neen. Yàlla rek ay dëgg, kon lu dul Yàlla du dëgg, kon ginnaaw Yàlla amut. Loolu xam ko dafa baax, xam ko dafa baax. Xamit ne boo delloo ci alxuraan, sun borom dafa wax ne faalam annahu laa ilaha illallah wastaxfir li zanbik. Foofu laa ilaha illallah la wax. Faalam xamal annahu ne moom Yàlla laa ilaha illallah mooy laa ilaha illallah. Faalam xamal annahu naka moom, moom lan laa ilaha illallah, baatu laa ilaha illallah lu mu doon. Waaw, loolu yëpp des ko koy danañ koy firee noonu. Mel ni Yàlla bi mu bëggee xamle boppam dafa xamle laa ilaha illallah. Bi muy xamle laa ilaha illallah bëggoon ko ko xama tax. Loolee li koy wéral mooy lam wax ne laa ilaha illallah mooy sama kàddu te man maay laa ilaha illallah. Defe naa ñun ñëpp jàng nañ loolu. Laa ilaha illallah sama kàddu la. Kon ndax salaatu ala nabi sunu borom daa wax loolu ci salaatu ala nabi ba pare teg ca ne man maay laa ilaha illallah, ndax sunu borom daa am fenn fu mu wax ne moom mooy salaatu ala nabi. Kon def ndànk day lu am solo, waaye foofu li ma ci namm yépp mooy darajay laa ilaha illallah. Mbokk na ci laa ilaha illallah moom mooy ñëw ba noppi salaatu ala nabi door a ñëw, waaye salaatu ala nabi mënta jiitu laa ilaha illallah, mënta nekk. Kon du baax, ndax danga naan laa ilaha illallah door caa teg Muhammadu rasulullah, waaye doone Muhammad rasulullah laa ilaha illallah. Xam nga kenn du ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaro bi ñu ko defaloon sax, nga xam ni moo nekkoon tampon bi nga xam ne buñ bindee ba noppi moom la ñuy caché, Muhammadu rasulullah lañ ci defoon.
Waaye biñ koy bind, Allahu lañ njëkk a bind, door a bind Muhammad, door a bind rasul. Ndax Allahu moo war a féetee kaw te moo war a jiitu. Muhammad du jiitu Allahu, déedéet. Kon xam dafa baax, xam dafa baax. Te laa ilaaha illallaah ci jëmmi Yàlla ji lay dal, ni marto di dalee ci ëkk. Salaatu ala nabi ci yonent bi lay dal, salaatu ala nabi ci yonent bi lay dal, laa ilaaha illallaah ci Yàlla lay dal. Kon léegi nag ñi teg Yàlla ak yonent bi peese leen ba xam bu fekkee daf koo jar. Ndax Yàlla Yàlla, Muhammad du Yàlla. Yàlla bu ko neexoon di bind Muhammad, keneen lay bind yónni ko. Loolu moom ku nekk xam na ko, daf ko neex rek mu yónni Muhammad. Xam nga jàng, xanaa du ñàkk jàng nañ ko, mbaa xel war naa mën a nangu loolu. Te it yaakaar naa bu laa ilaaha illallaah ñëwul, Muhammad rasulullah mënta ñëw. Ndax Muhammad bu dee rasul luñ ko yónni, bu dee rasul luñ ko yónni, lu dul mu xam ne laa ilaaha illallaah te mooy Yàlla rek ay Yàlla, loolu rek lañ ko yónni. Kon bu laa ilaaha illallaah amul, mbaa bu jiituwul, mbaa bu amul solo, kon lu ñu koy doyee? Te mu xamle ne annahu laa ilaha illa allahu wala annahu laa ilaha illa anna, loolu moo ko tax a jóg, wala laa ilaha illa anta, wala laa ilaha illa huwa, loolu rek ko tax a jóg. Xamle kan mooy Yàlla moo tax a jóg ab yonent. Xamle googu mu koy xamle ak cër boobu mu am nag, loolu moo andi salaatu ala nabi. Kooku cër bi mu am pour tagg ko ak garaatam ñu andil ko ko, mais kooku dañ ko jox garaat bi te dañ ko yónni pour mu xamle kilifa gi. Moom loolu mooy yitteem. Lañ koy xamlooy ne kon moo ko jox daraja ji mu am. Kon yooyu itam dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci yi nga xam ne mat na bàyyi xel mooy bi yonent bi wax ne laa ilaaha illallaah ku mujj sa làmmiñ nga dem àjjana, boobu salaatu ala nabi mu ngi fi, te laa ilaaha illallaah képp la wax, te ku mujj sa làmmiñ mu yóbbu la àjjana, mu yóbbu la àjjana. Kon lu nekk rek nañ ko jox cëram ak dayoom, dafa am solo lool. Ak yeneen yoo xam ne buñ ko toppoon ci laa ilaaha illallah, afdalu ma qultuhu anna wa nabiyuuna min qabli, laa ilaaha illallah, man li gën ci li may tudd man Muhammad ak yonent yi ma jiitu woon, li gën ci li may tudd, li gën ci li may tudd ak yonent yi ma jiitu woon, la ca gën mooy laa ilaaha illallah. Loolu kenn waxu ko, yonent bi ko wax. Li gën ci li may tudd, waaw, mooy laa ilaaha illallah. Te salaatu ala nabi, laa ilaaha illallah dafay yàgg lool di diine ji, ñu di ca xamle diine ji, di ca xamle Yàlla lu yàgg, ba yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman door a ñëw. Kon xoolal diggante boobu. Boo ñëwee da nga fekk sëriñ bi fi muy wax ne wa afdalul aqwaali fil maraam kalimata shahaadati lislaam. Nee na ngën ji wax, ngën ji wax, ngën ji wax boo xam ne nit a nga koy wax di ko génnee ci làmmiñam, nee na mooy tudd ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, mooy ñaari shahaada yi. Moo tax mu ne kalimata, waaw, mooy tudd baatu seede bi. Kon laa ilaha illallah mooy jiitu. Mu waxaat la ne la xasbuka fiiha annaha tudaa samanu jannati rabbina li dafi fitan. Baatu laa ilaha illallah na la doy, na la doy, ndax moom la ñuy wooye njëgu àjjana yi suñu borom, ndax mooy miftaaxul janna. Comme mooy miftaaxul janna te àjjana rek lañ bëgg, te laa ilaha illallah doy na ci pour maye àjjana. Te xaddis bi ma waxoon sànq ne bu nit di faatu rek tudd ko rek dugg biir àjjana, te Yàlla daf koy jéggal mboolem lu jiitu woon ci ay jëfam ak lu mu mën a doon, bu ko xasee wax rek Yàlla jéggal ko, bu ko narutoon jéggal sax du ko wax.
Kon war nañu xam ne kon laa ilaaha illallaah moo njëkk te moo mujj, kon doy na ci lépp. Te nit loo mën a def ci ak kéeféer ak njubadi, boo xasee ba tudd baatu seede bi rek ñu jéggal la mboolem loo mos a def. Kon nga xam ni kon laa ilaaha illallaah moo jiitu lépp. Mu waxaat ca ne wa annaha tudha bi xisnillah wal xaj bi zikriha bila tana. Nee na moom la ñuy tuddee sanges sun borom. Sanges mooy loo xam ne ku ca dugg mucc, mooy loo xam ne ku ca dugg mucc, mooy loo xam ne ku ko tudd mucc. Bu ñu yëkkati woon jaasi di ko teg ci sa baat, boo waxee laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah wa ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, mucc nga, mucc nga, mucc nga, kenn dootu la rey. Ku la rey rey na jullit, te bu ko la reyee dana ko layoog boromam. Mu ne xasbuka aydan anna man laa yazkuru amdan biha fa innahu laa yuzur. Nee na na la doy moom laa ilaha illallah, ndax képp koo xam ne daf ko bañ a tudd te amul ngànt, dees koy te ci tay ko deesu ko jàppal ngànt. Te bal li fi nekk sax mooy xaysuma yaaba an zikriha, foofu nit bañee ci tudd ko abad ba faw ne duma tudd laa ilaha illallah, fa innahu yuqtalu kufran duna had, kooku des koy rey rey yu kéeféer. Xam nga jullit bu ñuy rey bu bañ a jaamu Yàlla ak yéefar bu ñuy rey bokkul, bokk ñi leen di reyee. Képp koo xam ne nag bañ nga tudd laa ilaaha illallaah, dañ lay considérer comme yéeféer, dañ la koy considérer comme yéeféer. Kon nag bu fekkee loo xam ne boo ko bañee tudd rek ñu rey la, est-ce que wax nañ ko ci salaatu ala nabi? Est-ce que nit bu demoon bay war koo rey mu wax salaatu ala nabi dana tax ñu teggi jaase ji ci kawam? Mën naa nekk, waaye sharia jàngalewu loolu. Sharia ci laa ilaaha illallaah ci la ko jàngale. Képp ku ko waxul ñu rey la, ku ko wax kenn waratulaa rey, ndax ku la rey rey jullit, te ku tuur sa deret diggaale ko ak Yàlla. Ci laa ilaaha illallaah képp lañ ko wax, waxuñ ko feneen. Kon mooy garantie bi, mooy njëkk te moo mujj. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatullahi wa salaamuhu ala sayidina wa nabiyina mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man tabiha sunnatahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyoo ko ziyaar waa daara ji yëpp, ñu ngi nuyoo ko ziyaar mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyoo ko ziyaar mboolem kuy dégg kàddu yi. Di yëkkati sunu kàddu rek jëm ci waxtaane as lëf ci diggante laa ilaha illallah ak salaatu ala nabi. Mu mel ni léeg-léeg mu andi ay coow, te loolu taalibe yi ñoo koy def, waaye Yàlla moom li mu wax ci laa ilaha illallah wax na ko, li mu wax ci salaatu ala nabi wala li ci mata wax waxeef na ko ci téere yi. Su ko defee nag ñi xamul ñoom ñooy andi ay jaxasoo yu bari ci biir lislaam, ci biir àtte yi, ba mu ci loo xam ne daal mën naa ñàkk, ndax ak taalibe war na seet lu ko war a gën a mën a yitteel lu dul werante. Ñaareel bi it mooy xam Yàlla ak nuñ ko mën a tuddee rek, wala yoonu Yàlla la ca ëppal nit ki solo mooy tënkuk bakkanam ak yilif ko, mooy noot bakkanam ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoon bi mu jaar ak ña xeeñ ci yoonam ba nga topp leen, loola mooy li ciy jëriñ nit. Waaye lu dul lool rek, nit ki lu mu sóobu it bu amee njëriñ it moom amalu ko njëriñ ci waxtu woowu. Moom kii dem ci Yàlla, kii dem ci Yàlla moom daa am lu war a doon pas-pasam ak lu mu war a sàkku. Am na ci loo xam ne waru koo ñor. Su ko defee nag terewul danañ leeral bañ xam lenn ci àqi laa ilaaha illallah ak lenn ci àq salaatu ala nabi, bañ xam ko te mën ko bàyyi xel. Di tàmbale rek ñi nga xam ne ñooy faral di wax ne Salaatu ala nabi moo gën laa ilaha illallah, wala laa ilaha illallah moo gën salaatu ala nabi, wala mu andi ci am ci ay werante yu rëy. Di leen xamal rek ne loolu amul solo. Li am solo mooy nit ki boo jàppoon laa ilaha illallah te amoo kilifa, mën naa am du la jëriñ dara. Boo jàppee salaatu ala nabi te amoo kilifa gu lay wommat ci yoonu Yàlla, la la salaatu ala nabi du jëriñ du bari. Waxuñ ne du jëriñ, waaye mën naa am du bari. Boo déggee jàpp ko ba noppi te am kilifa, daa fekk ne dafa am loo xam ne bu fekkoon ku jóg am ko, fekk fañ ko teg nga jël ko, am ca la nga ca bëgg, kon kenn du topp kenn. Bu Yàlla santaane ñu toppee, daa fekk na toppe daa mënta ñàkk, te daa am loo xam ne nit du ko may boppam. Daa am fuñ ko def te ndab li nitu Yàlla lay doon, nitu Yàlla lay doon. Yàlla day def ci moom loo xam ne duñ ko fekk ci ay téere te duñ ko jàng, toppe rek a koy maye. Loolee moo sabab tasawuf. Kooku nag bu xasee ba am ndigalal suñ borom ba àgg fi mu war a àgg ci Yàlla, nga xam ne dafay nekk cheikhun waasilun muwassilin, cheikh boo xam ne dafay àgg te mën a àggale. Kooku nu nekk mën na caa àggale jaam ci Yàlla. Moo xam mu téye laa ilaaha illallah wala téyewu ko, moo xam mu téye salaatu ala nabi wala téyewu ko, mën na koo jox astaghfirullah àggale ko ci Yàlla, mën na koo jox xasbunallah wa nixmal wakil àggale ko ci Yàlla, mën na ko koo ñàkk a jox àggale ko ci Yàlla, mën na koo jàng Alxuraan jàngloo ko ko, mën na koo yóbbu ca tool ya képp jaar foofu àggale ko ci Yàlla. Loola nekkul ci taalibe bi, loolu ci sëriñ bi la. Bu matee sëriñ te xam yooni Yàlla yi, te Yàlla may ko ci sañ-sañ, nu ko neex mën na caa yóbboo nit ci Yàlla waxtu bu mu ko neexee. Joxoñ ko baaram képp des na ci yóbboo nit ci Yàlla. Réeyal nit ki sa bëñ feeñ mu xool ko, des na ci yóbboo nit ci Yàlla. Moo tax boo demee ci xoqal bukkaaw yaa ngi fay fekk sëriñ bi di wax ne minhum murabbin bi askaarin wa xaalaatin, minhum muraqin bi haalin waxdaha abad, minhum murabbin muraqin bil ishaaraat. Nga xam ne kon cheikhu bi bu àggee fi mu war a àgg ci ak wilaaya, maanaa jëriñ nit dootu ko të, te mën na koo defee nu ne. Kooko duñ ko tënk ci ay kurus ak i dem tool ak jàng Alxuraan ak julli, wala ci chartu naan danga koy jege par force, déedéet. Kooku darajaam wees na loolu. Kooku ku ko nangu rek la soxla. Wala koo xam ne daf laa gis rek bég ci yow ngir dara, sun borom may na ko sañ-sañ mu tàll nga tàkk ci kanamu sun borom amug wilaaya. Ndax wilaaya mënees na koo ñaanal nit rek mu am ko, ndax Alxuraan daf ñoo jàngal ku mel ni yonent Yàlla Muusa daa ñaan boromam pour mu def rakkam wala magam Haaruna muy ab yonent, maanaam mu dëgalee ko wooteem la rek la ci ñaan, Yàlla na ko far defal naa la ko sa ab yonent, te loolu ak ñaan kepp la. Moo tax ñaanal nit mu baax, ñaanal nit mu bokk ci nitu Yàlla yi mu ngi am ba léegi. Waaye nag kan moo am dayoog ñaan googu nga xam ne bu ñaanee suñu borom nangu ko? Kookee nag ñu ngi ko gën a yaakaaree rek ci Cheikhu Kamal, bokk ci kibaarul awliya. Su ko defee nag loolu mooy li ci njëkk te am solo. Li ci des nag, ku yar nit du ñàkk nga am foo ko jaarale ba tey bu la neexee. Loole nag moo andi nag ki yare di xool léegi ki mu yar lan moo gën a yey ci moom. Dafa am koo xam ne boo ko yar di ko yóbbu ci Yàlla da nga koy julliloo, am koo xam ne da nga koy woorloo, am koo xam ne da nga koy tëj mu def xëlwa, dafa am koo xam ne dees na ko boyal bàyyi ko noonu rek muy dox, dafa am koo xam ne dees na ko yóbbu ci tool yi. Comme cheikhu bi mooy murabbi bi, mooy ki nga xam ni tabib la, tabib bi ci mooy ki nga xam ne docteur la bi nga xam dafa xam jàngoroy xol yi. Kon kooku kum ne jàkk rek day xam sa feebar, xam li koy saafara, ba tax na mu mënees la ko jox. Te saafara yi daa bari, lépp loo xam ne da nga dégg ne lu baax la.
Lu baax la, nit war koo jëfandikoo rek, Yàlla santaane ko rek, saafara la jëm ci benn ci jàngoroy doomu aadama yi, te jàngoro yi bokkuñ. Kon lenn mën na laa faj di la jëriñ, ñu sant la ko ci yoonu Yàlla, te man duñ ma ko sant, jëfandikoo ko sax du baax ci man. Yow mën na laa jëriñ te man ma jëfandikoo ko mu lor ma. Looloo tax nag kon am kilifa la ci am solo, loolu mat na bàyyi xel. Su ko defee nag, diggante laa ilaaha illallaah mënta yóbbu kenn ci Yàlla, loolu moom waxu picc la, picc yi sax duñ ko wax. Waaw, waxu dof la la ñuy wax, waaye nit du ko wax. Ku xam ci Yàlla tuuti, xam ci yoonu Yàlla, rus naa wax lu mel noonu, rus na ko wax. Bu fekkee dañ jàpp ne salaatu ala nabi rek mën a yóbbu nit ci Yàlla, loolu moom laa ilaaha illallaah mënu ko, loolu moom ka koy wax moom kenn gënu koo sanku, kenn gënu koo réer. Na wax rek ne man ci salaatu ala nabi lañ ma jaarale, moom lañ ma jox ba ma àgg fi ma àgg, xam li ma xam. Loola dara nekku ci te lu wér la. Waaye ku teewu salaatu ala nabi doo àgg ci Yàlla, wala laa ilaaha illallaah àggalewul kenn ci Yàlla, yow moom xamagoo sax Yàlla far, xamagoo ko, boo ko xamoon doo ko wax. Xamagoo dayooy laa ilaaha illallah, xamagoo ko, boo ko xamoon doo ko wax. Su ko defee nag nit bu réeree mbaa mu fànnaawu mbaa mu nekk ci ak xaal, daanaka du yombee xàmmee guddi gi ak bëccëg gi, liy jëriñ ak liy lore, day tëñax tëñaxi rek. Su ko defee nag daa baax ñu xam ne laa ilaaha illallah mooy bopp mbir yi. Loolu ñëw na ci xaddis, defe naa def mosoon naa fi def ay waxtaan ci laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah jëf ju baax du ko jiitu. Daanaka nit balaa ngaa def salaatu ala nabi sax da ngay doon jullit, te balaa ngaa doon jullit laa ilaaha illallah moo la koy def. Kon balaa ngay jëf ñu di ba ñu di ko nangu mbaa ngay zikkar muy baax, daa fekk ne nga doon jullit, te balaa ngaa doon jullit daa fekk ne nga jàpp laa ilaaha illallah. Kon moo tax ak mbaax du ko jiitu, dëgg du ko jiitu, déedéet, mënta nekk, mënta nekk. Te it du bàyyi lu baax, moom képp doy na, yóbbaale na lépp, yóbbaale na lépp, ndax lépp ngi ci biiram, ndax mooy wane tawxiid. Te tawxiid, xam nga Yàlla moom dara da koo génnul. La borom téere ba wax ne
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.